Ñaata nit nga doon gis ay temps ñu occupé l'espace public du camp du pouvoir, un an, 2 ans ngi ni gisatoo leen.
D'accord. Léegi Cheikh bi, fi nga tax noonu, c'est important. Sa gis-gis la, dama la koy nangul, mais ndax jàppoon ni tey jii lu tax débat bi baax également ba léegi finalement ku ci nekk da ngay dénigrer sa morom, ku ci nekk da ngay def ay révélation ci sa morom des deux camps, jàppoon ni tey jii tamit c'est parce que ñoom it dañ fay fekk dara ba tey ñu ngi ñëwaat ci li nga xamante ne moom laa la wax léegi, dañ fay fekk dara, opposition bi gën leen cee jàppale? Parce que bu ñu gisee ay opposants yoo xam depuis pratiquement plus de 2 ans fu ñu toog ci plateau lenn rek lañ xam waxtaane: Macky Sall amul droit def troisième mandat. Moi limite souvent je me demande, bu ñu yeewoo tey jii Macky Sall defatu troisième mandat, est-ce que dinañ amati argument? Est-ce que justement du ñoom ñoo waroon relever le débat, di poser des débats yu techniques, di leen laaj ay explications par rapport ak gestion wu réew mi, su ko defee ñu gën a mën a am ñun askan bi tamit gën a mën a gindeeku?
Yow du nee naa les responsabilités sont partagées entre l'opposition et le pouvoir.
Non, ñëwal ci li ma mujjee laaj.
Non, li nga laaj moom laa la tontu, les responsabilités sont Non, les responsabilités sont partagées.
par rapport ak débat bi.
Man, j'ai vu des opposants poser un débat technique, j'ai vu des gars du pouvoir poser un débat technique, j'ai vu des gars de l'opposition tenir benn discours bu violent, comme j'ai vu des gars du pouvoir tenir des discours violents et même sectaires des fois. Les responsabilités sont partagées peine entre l'opposition et pouvoir. Ñoo yore benn direction. Au lieu que ñu xool fit yoon bi mën a dem, ñu xëy xippi xippi, kii naan gauche, kii naan droite, dóor nañ ñu ci miir bi nag fi mu toll nii.
D'accord. Cheikh bi, noo gisee ba tey ci manifestation yi ñu taxaw ci, c'est important, université Cheikh Anta Diop bi nga xamante ni bibliothèque ba dañ ko lakk ba mu jeex, mu nekk tamit une première dans l'histoire, parce que nag étudiants yi yàgg nañoo manifester te kenn mësul gis ñu taal li nga xamante ni moo di seen bibliothèque, seen oto ak yu mel.
Naqarlu rek, loolu naqarlu rek laa ci mën def. Loolu moom naqarlu la, wax dëgg Yàlla.
Le ministre de l'Enseignement supérieur annoncé na quand même leen ubbi ay enquête ngir mën a xam ne ñoo def bi def ñaawteef.
Naqarlu naa ko daal, loolu daal naqarlu naa ko, wax dëgg Yàlla.
D'accord. Arrestation ci topp depuis lors, gis nga arrestation Cheikh Bara Ndiaye, moom mën nañ ko ci lim taxaw tuuti ci moom, ndax nag ab chroniqueur la comme yow, nekkoon foofee ca Oui, noonu arrestation ban gis-gis nga ci am?
Sama mbokk di sama dëkkandoo. D'abord dama xëy masawu ko, ñaanal Yàlla fi mu nekk, Yàlla teel ko fa génn, defal ko fa tawfeex moom képp ko fa nekk. Bon, Cheikh Bara, xamaguma exactement yan chef d'accusation lañ ko toppee. Dégg naa ci ñaari wax moo tax. Dégg naa ci appel à l'insurrection, dégg naa ci tamit ñu wax ni dañ ko jiiñ ni da doon jël ay nit ngir ñu yàq di taal. Maa ngi toog di déglu dossier bi, parce que dossier bi mu ñor la, wax dëgg Yàlla, ndax sama mbokk la. Li ko dal mënoon na ma dal tey. Moom la Yàlla teg natt bi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla gaaw ko ko teggi.
D'accord. Dans cette affaire, du Sonko kese moom lañ ci daan. Ndeye Khady Ndiaye maa ngi koy junj sànq, moom it daan nañ ko tout à l'heure. Ñu ngi lire ci presse bi que ni avocat am dañoo interjeté li nga xamante ni moo di appel. Mu nekk décision bi nga xamante ni également jël nañ ko, te it mën na chambouler li nga xamante ni moom la verdict bi joxe woon à tout moment.
Waaw, je pense que ci ordre normal des choses la nit ki buñ ko daanee, buñ ko tegee benn daan boo xam jàpp na ni du yoon, moom am na droit interjeter appel. Je pense que ci loolu la Ndeye Khady Ndiaye nekk, jàpp na ni liñ ko jiiñ defu ko, daan biñ ko teg moom d'accord ci, donc dugal na appel. Ñu ngi toog di déglu fan lay def suite ak ndax tamit appel bi day concerner daan bi ñu def ci kaw kii di président Sonko. Ñu ngi suivre loolu moom, xam naa ne les experts en droit ñoo ciy dimbali.
Non, appel bi ñeel Sonko moom, ay avocat Sonko ñoom ñoo ko war a lijjanti.
Ah bon, peine bi concerné wu leen ñoom ñaar?
Ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk peine, mais on suppose que ni Ndeye Khady Ndiaye bu
Kenn dafay appel, il faut wala def la leer.
Non, mais xam nga Ndeye Khady dañoo, non mais xaaral ma ñëw. Selon les juristes, si juristes yi nga xam ne dégg nañ seen xam-xam màcc ci, ñoom waxoon nañ ci njëlbéen Ndeye Khady comme moom présenté na ci li nga xamante ni moo di procès bi, à tout moment mën na interjeter appel.
Waaw, xam nga
Ousmane Sonko bi nga xam dañ ko jugé par contumace, moom mën na dugg interjeter appel.
Nga foofu tamit li nga wax ni tamit les experts en droit wax nañu contumace bi concerné wul verdict bi génn. C'est un peu chamboulé. Ñi ñu déglu daal, ñi ñu seen xam-xam màcc ci wàll, parce que ñu ngi wax ne contumace bi criminel la doon nekk, verdict bi du criminel. Donc c'est un peu compliqué daal. Ba ci gis naa sax ñu am notion ci droit, ba fii dafa jaxasoo seen xel. Donc bàyyi ñu toog déglu xool surtout procédure bi la mënu ma avancé wu, ndax terrain la boo xam ne maîtriser wu ma ci bëri.
Nangul naa la ko.
Maîtriser sax droit moom, réew mi li ko maîtriser sax dañoo jaxasoo.
Nangul naa, te dafay gën a jaxase ko parce que ñi nga xam ñoom ñoo ñu war a leeral ñii, bu ñu faree camp bi dañuy wax lu la arrangé, ñooy faree camp bi wax tamit lu la arrangé soit
Donc droit moom fi mu toll nii réew mi war nañu ciy dimbali moom mooy.
Médiateur bu am solo ba nga xamante ni depuis lors, wax dëgg neex Yàlla, mu di sëñ Mountakha Bachir.
Mbacke.
Yal na fi yàgg te ànd ak yow. Yaa ngi koy jugu sànq, Di ko nuyu, di nuyu également ki nga xamante ni moom moo di xalif général des Tidianes bi nga xamante ni, comme ni nga ko waxee, Cheikh bi, effectivement dafa écourter son séjour bi nga xam dafa demoon ko faju ji, lépp ngir réew mi. Ñooñu kon wane nañ seen cofeel ci réew mi ak yeneen tarixa yëpp yi nga xamante ni ñëpp jug nañ wax ci mbir bi comme ni ko nit yi di xaare ci ñoom. Jàpp nga ni tey ji waxtaan bi nga xamante ni moom son excellence waxtaan na ko ak ki nga xamante ni moom moo di Sëñ Mountakha, donte ni kenn xamul lañ fa waxtaanee ndax huis clos la woon, mais njort nga ni tey ji lu ni mel ci réew mi lañ waxtaan, ci tension yi am tout récemment lañ waxtaan et que saafara mën na ci am ci fan yi néew?
Ah oui, loolu aw ma ci dut. Réew mi boo xamee ni mu soxalee sëñ Mountakha, yërmande gi mu am ci njaboot gi, le président de la République, le chef de l'État, nga xam ne réew mi bu doon oto la moo yore baar bi, li xew ci réew mi yëpp am, kii ni ko yërmandee askan bi ñoree, kii ni ko bien-être askan bi ñoree, ñu daje te waxtaan li xew ci réew mi ak heure bi mu am ci boo xoolee atu sëriñ bi ak jamono ak de manière générale protocole bi, heure bi ñuy recevoir, ni visite bi amee, da ngay xam ne réew mi leen yitte, réew mi leen tax a daje. Li may ñaan mooy la ñu tënk te nas mu gaaw a sotti te jur njëriñ. Bu fekkee médiation la ngir jàmm, man dama gëm, man personnellement, ni président Macky ak président Sonko dañu war a toog waxtaan. Gis nga, man su ma doon xelal le président Macky Sall, bi blocus bi amee, dama leen wax président bàyyi 1 heure du matin jotee, taalal sootu dem kër Sonko, ànd ak benn lii bu restreint, ñëw dugg na ko rakka anaataay ji, mu toog, nga toog, nga ne ko booy mu naa, nga ne ko mën ak yow fii lañ indi réew mi, ñu ngi nii ci angle paax bi. Wade ak Diouf daan na tàng lool, mais daan nañ tax retrouver autour de l'essentiel. Senghor ak Mamadou Dia, limal ko, maanaam adversité yi fi romb, nañu trouver terrain d'entente man ak yow. Wallahi lazim, bu ñu waxtaanee génn trouver terrain d'entente, parce que dama jàpp ne ñaar ñu bëgg réew mi la.
Xëy na waxtaan bi ngi nekk di am.
Ah, xaaral rek, dama jàpp ne ñaar ñu bëgg réew mi. Kii dafa bëgg réew mi, moo ko tax a wër ñetti yoon réew mi, muy président Macky Sall, ba jot ak lañ ciy mënti dégg yëpp, moom jëmale réew mi fu baax. Kee na ko man maa la gën a mun a yor, bàyyil man bu ma yoree mooy gën ni nga yoree. Kon ñaar ñu bëgg réew mi la. Waaw, ñaar noonu waruñu réeroo autour de l'essentiel. Bu ñu toogee, dama gëm ne intermédiaire yooyu problème, mais buñ toogee dañuy déglu.
Yéen it porteur de voix yi nga xam ne ngeen déglu, ngeen tamit am ci part de responsabilité. Ñenn ci yéen li ngeen def mooy toog ci plateau yi di xam rek. Li nga war def tam ci jamono ji li bokk na ci li nga wax ni woote leen ñoom ñaar ñu toog waxtaan. Bu ñu waxtaanee, ku ne mën cee jëlee njëriñ. Loolu tamit c'est important.
Waaw, man nga xam.
Parce que réew day am fu mu toll fu nga yow moom xamoo, gis naa la sa statut ak yooyu, mais réew day am fu mu toll fu nga xamante ni ku ci nekk boo amee ay nit yu lay déglu rek, war nga woote jàmm.
Waaw, man moom li ma gëm Mooy képp kuy wax ñu di ko déglu, war ngay di wax loo xam ne day jëriñ nit ñi, di jëriñ askan.
lépp xaj. C'est important, c'est important, c'est important. Ciré Clédor Ly, tout à l'heure di kenn ci avocat Ousmane Sonko yi, gis nga bataaxal bi nga xamante ni bind na ko, bi adressé ko à son excellence Macky Sall, teg ci ki nga xamante ni moom mooy le ministre de la justice ak yu ni mel, wax li ko naqadi. Li ko naqadi nag, nee na bokk na ci ni depuis pratiquement lu toll si di 3 fan a ngi nii mënoo gisee ak Ousmane Sonko. Lu toll si 9 yoon, nee na dàq nañ ko ci buntu kër Ousmane Sonko, mënu gisante ak moom, te ñoom ñaar dañoo war a liggéey surtout li nga xamante ni mooy dossier. Mu ngi leen di wax nag li ni mel moom drame la, moom avocat am, et que dafa war a gisante ak client am. Nekk na nag lu nga xamante ni ñaawlu na ko depuis loolu, mu ngi koy ñaawlu, mais tey da cee raw.
Waaw, loolu moom dégg naa avocat Ousmane bëri ñaawlu ko, mu ku mel ni maître Khoureychi Thiam, maître Ciré Clédor Ly, ndax jàpp naa nit ki bu nee kaso sax, avocat mi am nañ droit gis ko. A priori mu nekk këram. Xaw ma nag yan mesure moo tax état bi décidé loolu, mais daal gëm naa ne daal yooyu bokk na ci yi apaiser tension yu ndaw la, mais day apaiser climat bi, may ay avocat ñu mun ko gis, may son cercle restreint très proche ñu mun ko gis. Yooyu day décrisper tension.
Bu baax.
Dafa am xam yoo xam je suis ndaw la, ça te coûte rien, mais day maanaam day màbbal lu rëy rëy rëy.
Tey Ca Dagana sax, tribunal ba dafa daal di libéré ñëpp ñi nga xam jàppoon nañ leen ca manifestation ci Richard Toll.
Xam nga loolu lu rëy la. Maa ngi dégg tamit Kaolack ñu ne ñun bokkoon ci convoi bi am na ñun ci libéré. Yooyu ay actes yu rëy la, maanaam day décrisper daal. Et je pense que ils peuvent mieux faire. Te gëm naa ni ne danañ ko def.
Ñaari question yu mujj ñu daal di tëj li nga xamante ni moo di waxtaan bi, ñeel Karim Wade ak moom it gis nga bataaxal bi.
Ñeel?
Karim Wade, soutien bi nga xamante ne également wane na ko ci opposition bi, également rappelé ni moom également lu ni mel dund na ko ba mu daanoo ko 3 at kaso. Nee na nag république bi ñëpp ko moom, te dañ ko war a préserver. Ban appréciation ngay def ci
Ah, kàddu yooyu kenn rafetlu ba pare di xoox na ko. Il devrait beaucoup plus communiquer sur l'actualité du pays, ndax nit koo xam ne wax nga ni da nga bëgg jël réew mi, war nga di gën a communiquer ci actualité, ci li askan bi nga bëgg diriger ëllëg di dund.
Loolu rek laa ci ñambaas.
Cheikh bi nag, tey suñu waxtaan bi neexul trop. Xam nga lu tax? Na nga ko waxee rek sax, réew mi neexul wax te wax dafa jafe, te yaa ngi koy wane nii. Tey yaa ngi may tontu ay tontu yu gàtt, ma yow ay question violence, mais bon, Yàlla baax na, du ma la dugal comme ni nga ko waxee, waxtaan neexul te yow moom buñ la jàppee moom, jàppal ni moom man mi la jàpp. Donc fi ñu daaneel nag, Cheikh bi, Cheikh Hadjibou Soumaré, tey ce matin xam nga ni dañ ko convoqué waatoon sûreté urbaine ñeel ba tey cette affaire bi mu waxoon ni Macky Sall dafa jox koppar ki nga xamante ni moo di Marie Le Pen. Génn na, ñu ngi def émission yi ne jotuma taataan li nga xamante ni moom la wax, mais convocation waat foofee ca sûreté urbaine également, am nga ci kàddu boo ci bëgg sànni?
Waaw, xanaa Hadjibou, bon, sous contrôle judiciaire la nekkoon, donc dossier am day am suite. Je pense que xëy na dañ ko convoqué pour xëy na boucler seen enquête, transmettre ko parquet, xëy na ñu boucler dossier bi et puis bàyyi ko mu dem. C'est un homme âgé, il a servi ce pays, xam nga. Yooyu yëpp bokk na ci yi décrispation. Loolu laa gëm ne moo waraloon ñu woo ko. Jeex na.
Cheikh bi nag, tey ñuy rafetlu bu baax a baax sa kàddu yu responsable yi nga tenir. Wax fa dëgg ndax Yàlla, ñaan Yàlla nag réew mi am jàmm ba ku ne mën a wax li nga xamante ni mooy sa gis-gis yeneen jotaay xibaar. Oui, comme nañ ko yàgg defee nag, yow le mot de la fin, fay tàggatoo.
Waaw, li may tàggatoo daal mooy d'abord jaalewaat massawu askanu Sénégal, waaye itam di interpeller autorités yi politiques, coutumières, religieuses de tous bords. Fi réew mi toll, kuy tenir discours, discours d'apaisement lañ soxla, discours buy tàppe xol yi, discours buy boole xol yi, discours buy dajale Sénégalais yi, discours buy fàtteloo Sénégalais yi. Loolu lañ soxla, soxlawuñ ko xam taal jamono ji. Te malheureusement gis naa ay benn ñaar discours de tous bords, autorité religieuse, homme politique, yoo xam ne daal du loolu lañ soxla jamono Waaw, jamono ji discours responsable lañ soxla.
Très responsable.
Acte boo bu dit di séq rek war naa nekk puso booy ràbb ngir Sénégalais yi mën a nekkaat ci havre de paix boobu nga xam ne mooy suñu richesse bi gën a mag. Yàlla nañ ko Yàlla sàmm.
Amiin, amiin.
Yàlla def jàmm ci réew mi. Jàmm moom, li waaj di wax rek, balaa ngay xam njëg li nga ñaax. Fan yi ñu romb rek dund nañ ñu jafe-jafe, jafe woon na lool ñëw toog fii def liggéey. Dafa woon na trop nit mën a dem feneen. Jàmm jooju la ñuy ñaan Yàlla indiwaat ko fi. Di la gërëm, di jégalu ci retard bi ñu am bu baax a baax. Yow moom dama lay jox ay rendez-vous di la tardé, mais
Lu neex ngay def, mais baal naa la.
Mais loolu day wane sama waay nga daal.
Waaw, yow tamit sama waay nga. Yow di la ñaanal jàmm rek. Yow moom ci réew mi moom dafa fi waxee fi lu ñaaw lu ñu lay xeebe. Donc di la remercier bu baax a baax, di remercier également la régie ak yéen ñi nga xamante ni safoo saa su suñu ay programme. Di leen jox dig daje ci yeneen i plateau. Jërë ngeen jëf.